Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum. Màggal 2021 te ren jii mu yemoog le 26 septembre 2021, seen groupe GCB du ci des gannaaw. Lépp luy njàngaleem Seex Ahmad Bamba, diggante Sëñ Tuubaa Seexul Xaddim ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, diggante Sëñ Tuubaa Seexul Xaddim ak alxuraan, diggante Seexul Xaddim Xaadimu Rasul ak xam-xam, diggante Seexul Xaddim Xaadimu Rasul ak saxaaba yi, diggante Seexul Xaddim ak mag ñi nekkoon ci réew mi, daañu ci ànd ak Serigne Cheikh Fall mu wax ñu kan mooy Seexul Xaddim. Bu ko kenn wutee, kenn lam-laameewul diggante Seexul Xaddim Xaadimu Rasul ak lenn ci ay taalifkat yi nekkoon ci réew mi, ñeneen ñi di ay buur. Ñooñu ñëpp Serigne Bàcci Fay dina ci faral di ànd ak yéen. Diggante Seexul Xaddim ak buur Siin ak lenn ci buur yi mu jamonoon teel, Serigne Bàcci Fay daañu ci ñëw ak yéen ci biir safar gi. Mbokk yi, safar 2021 le 26 septembre lañ koy célébrer fële ca Touba. GCB du ci des gannaaw. Balaa ñoo jeexal nag, ñuy ñaan chauffeur si, transporteur yi, ngalla nañu jëfe code de la route Serigne Fallou bi, ni nikk bu dëgër ni jàkk, bu nee yang nga ni yoll, bu nee tàcc nga ni tekk. Safar 2021 fii ci GCB, su ngeen bëggee dégg dëgg daal, fii rek la njàngaleem Seexul Xaddim Xaadimu Rasul di leere.